Wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tawkin. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal bu baax Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, saa borom tëbb ko kattan, yokk ko wér, guddal fanam lool, ba mu yàgg fi lool, ba liggéeyam maamam bi mu liggéey ci lu kawe njort ñëpp, kawe njort. Di ñaanal bu baax it suñu sëriñ, sëriñ Malick Fall, xalifa sëriñ Omar Fall, ak mboolem ñi aju ci kër sëriñ Omar Fall, saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom itam, ba liggéey bii nga xam ne fu ko jëlee ci ay waajuram, jëlee ko ci maamam, saa borom defal ko ci lu kawe njort, tam ànd ko Taalib yëpp, ànd ko njaboot yëpp ci barke Cheikh Omar Fall. Ñu sant Yàlla bu baax. Ñun suñuy gërëm rek ñi nga xam ne ñoom lañ bokkatoon liggéey bi. Gannaaw bu ko sëriñ bi jëlee teg ko ci suñuy loxo, waaye da koo teg ci loxol ñëpp, ñoom ñëpp ñu tànn ne yaay suñu jëwriñ rek, waaye liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko yore. Waa Daairatu Saalihiina bu Touba Fall ak waa Daairatu Saalihiina bu Touba Ndakaaru yëpp ñu ànd ko ci lépp. Ñu ngi nuyu mbooleem gan ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp, te Sëriñ Omar Diop, président daayira bi, jottali leen ko te jaar ci, ngir moom mooy jëwriñu daayira bi. Ñu gan ñooñu ñëpp ñu leen nuyu ak fu ñu mën a jógee koo ci gox yi fasant ko yëpp. Di nuyu bu baax, di siyaare waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu bu baax, di siyaare, di gën a jaarama, di jukkal soxna yi. Dëgg-dëgg ñu ngi leen di siyaare bu baax, ñoom itam taxaw nañ lool ci liggéey bi, ci xéewal yi, ci hàddi yi, ci teewaay yi, lépp soxna yi taxaw nañ ci, di ko ànd ak waa daayira bi yëpp. Gannaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Omar Diop ak Cheikh Omar Fall mi nga xam ne mooy imaam, te Yàlla dogal ñu séq liggéey bi, muy suñu rakk, mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Moom itam jamono bu nekk mu ngi coordonné fu ne, di lépp lu gën a doxal liggéey bi rek ak lu koy taaral, moom waa daayira bi ñu ko àndal yëpp. Di siyaare bu baax Cheikh Mamadou Mourtada mii, sëriñ bi bëgg nañ lool, kontaan nañ. Li tax nga ñëw fii de, def nga ko ba defal ñu lu kawe jot. Yow itam yàlla na Yàlla fay ba fayal lu kawe sa jot ci barkeb Cheikh Mamadou Mourtada sa turandoo. Ñu ngi nuyu bu baax itam njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñëpp da ngay taxawee ay ful, waaye Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñu jaar fi ngir barkeelu si ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Cheikh Astou Fall ñëw na fi ci fulk bi, bokk ko ñun ba mu jeex. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla ci daje ngërëmal Yàlla ci barke baayam ba Cheikh El Hadj Fall Mbacké, Cheikh Ibrahima Fall Lamp, monsieur Ibrahima Mbacké Touba.